Une mauvaise nouvelle vient de tomber. Abdoulaye Ndiaye, alias Ndiaye TFM, a finalement rendu l'âme. Son état de santé l'avait éloigné des écrans de la télé. Malade depuis très longtemps, l'ex-acolyte de Kouthia a été récemment interné à l'hôpital suite à une demande d'aide massive de ses amis comédiens. Malheureusement, il a rendu l'âme ce mardi. Ndiaye était un collaborateur du célèbre artiste comédien Samba Cindy Kouthia dans l'émission de comédie caricaturale Kouthia Show de la TFM.
Te boo ko fekkee ndeysaan, boo déggante moom téléphone, da nga naan dara jotu ko, ndax nam doon waxee lay waxee, nam daan kafe ak yow lay kafe. Mais boo ko tiimee ca nam mel, sa àdduna jéppay tukki. Mu bëri la ni kii am na feebar bu ne ci moom. Mais nag mu boole kook ak gëm Yàlla, mu boole kook ak gëm Yàlla. Waaw, ndax Njaay bëggul sax maanaam ngay woo nit naan ko Njaay dafa feebar de, war nañ ko dimbali naa nga bëgg. Boo ko waxee mu ne déedéet, déedéet, déedéet.
Nous présentons nos condoléances à la famille éplorée, au groupe Futurs Médias, ainsi qu'à tous les Sénégalais. Que Dieu lui pardonne, qu'il regrette son séjour terrestre face à sa félicité céleste.
Waaw, nekkoon naa kuréel 4, moo kuréel 5, nekk naa kuréel 4, nekk naa kuréel 3, dama nekk kuréel 1 Hizbut Tarqiyyah ci Yàlla musal, waaw.
Loo mën a ñamal?
Ci xasida yi?
Waaw.
Sëñ Cissé nga bëgg wala sëñ Massamba wala sëñ May? Sëñ Massamba yi neex na de, waaye sëñ Cissé dara dàq ko.
Boo ci gën a jekko yow?
Lépp laa jekku, waaye nag bu bëggee ma ñamal la ci sëñ Cissé.
Sëñ Cissé ayoo.
Xam nga moom ndeysaan naan kenn la woon. Surtout masaan naan xal bi loo fi tag bi jismi tagraru liannahu lil huda wa nuuri jarraru xal bi loo fi tag bi jismi tagraru liannahu lil huda wa nuuri jarraru yaloomu jismi yaada ban fi julusi bila hilmin wala hamalin wa nafsu xadraru mazana le xayriyat ويسلبه ولي سعد جيدا بنوام خضرار يلوب وفي خولي وفي كبال بإذن ربي والمبوس مبرار. Bokk na rek kon ne day neex na trop.
Ndeysaan Jërëjëf Ndiaye.
Ñoo far.
Oh, neex na.